Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, noo ngi ànd ak yéen ci kitaabu qurratil ayn fi tamyizi baadi faraid al ayn, mu di téere Sëriñ Suhaybu Mbakke bi nuy jukkee nawaafil yi nuy ànd ak yéen ci weeru koor gi. Tey nu toll ci guddik 17. Sëriñ Suhaybu Mbakke radiyallahu anhu dafa wax ne guddik 17 ga, ku ci julli 12 rakka, bu ci ne faatiha benn yoon ak inna anzalnaahu ak qul huwallaahu lu ci ne ñaari yoon. Guddik 17 ga, ku ca julli 12 rakka, bu ci ne faatiha benn yoon ak inna anzalnaahu ak qul huwallaahu lu ci ne ñaari yoon, dees na ko bindal tuyaaba ju toll ni limu ka njëkk gëm Yàlla ba ca ka mujj gëm. Bu fekkee dafa tawatoon, dana wér. Bu amee woon bor, Yàlla dana ko fay. Bu nekkoon ci njàqare, dees na wuññi njàqare la, te dees na ko musal ci sawara. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.